Dikkati naa gannaaw Gëm Sa Bopp ak Yewwi Askan Wi day Tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Wade ak ñamu àndal ña ngay jox président Macky Sall nag seen wàll ci xew mi. Yéene kaay bi ne ma élection législative yi, parrainage yi la waa Wàllu ne bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Gaayu Abdoulaye Wade yi ne bu Macky Sall moytuwul day, langu politique yi dina yëngal bu baax réewum Sénégal. Bu njëkk waa Wàllu ne parrainage bi la ñu bëgg, Macky Sall ne ko tegge teg fële, ndax duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg, àndut ak démocratie tey day kàmbal yenn ci politiciens ak parti politique. Gaayu Abdoulaye Wade yi ne ba ko ñaareel moom moo di fichier électoral bi, àgg ci ba mën a gis lépp, saytu ko, jafe-jafe la ci réew mi, te loolee nag bu ñu ko deful càcc mën naa am ci élection yi. Nay leer ñu saytu ñoom waa Wàllu ne fraude ak manipulation yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci fichier bële, vidé wuñ ko ci fichier bii. Beneen bi ñooñu Wàdd ne délai bi ñu jox gaa yi ngir ñu bindu ci liste électorale bi dafa gàtt lool, tax na ba ñu bëri duñu mën a bindu. Gaa yi ne la ñu bëgg lenn la, moom moo di gisee président Macky Sall ngir wàcce tension bi de. Bu ñu ko deful làmbaay dina ñaaw. Bu ñuy gis président Macky Sall bëgguñ ci intermédiaire. Sud Quotidien daal di may xamal ne élection législative yeeg tëgginam day andeeti na coow ci réew mi. Parrainage bi nag mooy jafe-jafe gu mag yi. Momar Jong ne buñ ci waxul day laataa élection yi ay jafe-jafe mën naa juddu ci réew mi. Coalition Yewwi wax nañ ko, Gëm Sa Bopp wax na ko, tey nag Wallu Sénégal mi ngi wax. Kon nag la leen war moom moo di xoolaat bu baax a baax nañuy def ak parrainage bi. Momar Jong ne te buñ ci waxul du yem nag ci élection législative yi de, mën na dem ba élection présidentielle yi. L'info yéen kaay daal di ñëwaat xamal ma ne parrainage bi loo ci mën ci dégg président Macky Sall du ko bàyyi, ndax parrainage bii moo koy sowe. Macky la mu gën a tiit jamono ji ci Benno Bokk Yaakaar moom moo di liste parallèle yi, ndax Macky xool na ba xool xam na ni li ko gaañ ci élection locale yi liste parallèle yi bokk na ci, moo tax bëggu koo gis ci élection législative yi. Yéene kaay bi ne ko liñ tegu gët mën ko laal moom moo di Macky saa bu leen teree waa coalition dañuy lànk def la leen neex. Waaye nag attention, bii bu ñu laajee parrainage ak xaatim yoo xam ne dana bari lool, parrainage ba nag moo yombal Macky Sall liggéey ba, ndax nag dina bari ñoo xam ne dañu am liste parallèle, boo amul base bu dëgër mënoo matal signature yi. Kan moo fi am loolu ci coalition bu Macky Sall bi? Critique yéene kaay sampub laaj Khalifa Ababacar Sall moom ndax mën na bokk ci élection législative yi, ndax nag buñ sukkandikoo ci article 29 bu code électoral bi moom xaaf day dañu koo génnee. Booba ci mën ci déggit opposition bi day fi mu ne ñu ngi defanteeg président Macky Sall, waaye l'opposition bi ci boppam dañoo njortu ne ci seenu biir am na ñoo xam ne jubuñu. En tout cas yéene kaay bi xamal ma ne loo ci mënti déggit mën koo wax, ñoom opposition bi ci boppam ñoo wóoluntewul ci seenu biir, ndax njort nañ ñi am na ñoo xam ne ña nga ca seenu biir di xeex, te bu guddee ñu wax la opposition ba teg lépp ci plan président Macky Sall. Ñàkk wóolunte googee yéene kaay bi ne ma mooy wàññi seenu doole de, yokk nag dooleel président, ndax dañuy xaajaloo, te bu ñu xaajaloo Macky Sall ànd ak i gaayam xàcceendoo dóorandoo yat wa dal seen kaw. Président Macky Sall mbaadu yetam ba dafa dal Maawa Diouf. L'évidence yéene kaay sampub laaj lan moo waral nag ñu génne ko ci communication bu Benno Bokk Yaakaar bi, mbaadu dafa tële. Le Quotidien ne Mimi day moom ma ngay aju rek, moom Mimi Touré day ci élection législative yi président Macky Sall daf koo jox gëdd yoo xam ne mar day taali. Las yéene kaay ne ma Macky daal dinay jox waa Pikine gëdd goo xam ni it mar day taali, ab plan spécial la war a taxawal ci Pikine googee ngir suqali ko. Le Mandat samp na laaj de mbaadu Ousmane Sonko mooy Abdoulaye Wade bi fi woon. L'info yéene kaay ne en tout cas docteur Babacar Diop nee na day fi mu ne Macky Sall day Ousmane Sonko moo ko tiital. Vox Populi ne ma yoonu Sénégal day bu doonu guy, gaa yi gësam nañ ko ba lépp wadd ci suuf, ma nga yëngu de, daal dina ñuy nag dugalaat seen loxo ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko li. Tribune yéene kaay ne ma patron bu Sweet Beauté Ndeye Khady Ndiaye daal dinañ koy wolu nag moom juge bi talaata ji ngir ñu dikkaat dëgg-dëgg ca boobule coow. Tribune yéene kaay ne ma ba tey député bii di Biaye ak Sall day 7 fan ci weeru mars ca lañ leen war a nag atee, génne nañu leen ca Rëbës ni ki démb. Critique yéene kaay ne ma waaye terewul de dàqaat nañ leen, dàq seen liberté provisoire bi, dañuy xaar seenug ate. Vox Populi ne ma juróom-ñett ci nappkat day daal dina ñuy réer 2 fan ci weeru mars ak tey, te ngéej ganu bàyyee ko njàqare la seen njaboot nekkee. L'Observateur ne ma fii ci Sénégal day lu ñu liggéey liggéey jafe-jafe yi di ñu dab rek. Coowal gaz suleekooti na ci réew mi, dil wu yees woo xam ne lu toll ci 896 milliards la daal di soxal ci nag teenu gaz yu yees yi nga xam ne ñu ngi koy exploité. Booba Vox Populi mag may xamal ne tension de moo am ci marché bu gaz bi ba tax sax mu sampum laaj ndax nag SAR dafa am arrêt technique wala it perturbation moom moo am ca nañuy séddalee gaz bi. Booba la Témoin ne ma ña nga war a atte de ña nga xam ne ñoom la ñu tuumaaloon ca faat ga amoon ca ba fa bayoot. Waaye laaj wa samp mooy mbaat dañoo bëgg am ab bàyyib nëgandiku. Yéeni kaay bi ne ma l'armée bi day ma nga ca wërum Salif Sadio, mbaadu dañ ko teg loxo ba nupp. Xeex wa daal en tout cas tar na lool ca Nord Sindia. Le Quotidien ne ko Salif kay dafa ñàkk sax Nord Sindia, armée bi nag moom moo jël base Salif Sadio yëpp foofu. Moom l'armée bi day ci wërum Salif Sadio boobee. Sud Quotidien mag may xamal ne ñàkk na ci benn soldat. Le Soleil yéeni kaay ne ma la ñuy négocier de mooy diggante Mali ak Sénégal, waaye tam ubbi teeg frontières yi. Dialogue ba day daal dinay tàmbali diggante Mali ak CEDEAO. L'Observateur ne bul daaneel te ñëwoo ci man, ma xamal la ci Jidda Caaroy Kaw lañ fa taxawal ab centre la boo xam ne école des maris lañ ko duppee. Centre ba daal góor ñi ci boppam la ñu fay jàngal nu ñu yoree soxna, toppatoo leen, mën leen bégal.
Loolu day war naa mën a law ci réew mi yëpp. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
May envoyé tur yi bari yu nekk jam ñaajo. Comme maay seen ambassadeur. Mais léegi ma démissionné nag.
Non, bul
Parce que waaw, parce que léegi ma démissionné.
Non, bul démissionné.
Waaw, jam ñaajo def tey leen nga xam dama lay démissionné dem Thiès. Nekk ambassadeur benn gox foofu. Wax seen jàmbat yëpp, démissionné.
Thiès sori na.
Dem Khombole sama dëkk. Waaw, sama dëkk nag war naa fa.
Bul dugg foofu nag.
Ay ca kon nag Pape Mante, dañu waxtaanee 12e gaynde yi nga xam ne dañu lancé benn plateforme man ko wuti ndam li.
Waaw, niki nag démb lañ ko doon amal. Kon 12e gaynde boobu les plateforme nag dañoo bëgg rek képp kuy nag doomu Sénégal nga joxante loxo ngir gën a dooleel équipe nationale bu Sénégal. Bokk na ci nag double confrontation bi nga xam ne moom la Sénégal war a nag door seen diggante ak Égypte niki 25 ci weeru mars foofu ci stade bu Caire. Buñ ci jógee nag 29 fii ci stade bu Abdoulaye Wade, lépp rek ngir jëm ci qualification mondiale Qatar 2022. En tout cas lu ci mënti am daal, waa 12e gaynde nag ñoo ngi sàkku ngir état bi gën leen dooleel ngir nag ñu teewee jongante ak Sénégal gi foofu ca Caire ngir mën a nag tax Sénégal am fa résultat bu am solo. Ci noonu dañ ciy teewlu seen président di Issa Laye Diop.
Mooy taxawaayu Sénégal, moom la ñu wootee tey, mooy Sénégal manko uti ndam yi. Dañoo xam ne booloo mooy doole, te bi ñu xamee, bi ñu ko ñemee, xam nañu ñëpp buñ boole nekk benn say, kenn mënuñu amal benn lu mën taxaw suñu kanam. Mooy tey bi ñu ñëwee ñu ni na Sénégal yëpp nekk ci ginnaaw 12e gaynde, nekk ci ginnaaw gaynde yi, mooy Sénégal manko uti ndam yi. Loolu nag dafa laaj taxawaay ak ay moyens. Moo tax ñu laaj suñu kilifa yi, laaj suñu première 12e gaynde, mu son excellence le président Macky Sall, mu mettre en disposition benn avion spécial. Bon, c'est pourquoi nous avons tendu la mais nous avons parlé à nos autorités pour les faire comprendre l'arme fatale qui doit faire qualifier le Sénégal, c'est le 12e gaynde. Les Lions ne doivent pas être seuls.
Ngir lu jëm sax ci ñaari jongante yooyu jàpp nag ci Coupe du monde Qatar 2022, kon tey jëlee ci kanam tuuti bu 10 heures jotee, Aliou Cissé mi nag tàggat gaynde ak Sénégal yi dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir nag fësal yan gaynde ñoo fas nag bokk ci ñaari jongante yooyu le ñu fas yéene amal, bu ci njëkk foofu ca Caire nekk 25 ci stade bu Caire. Bu ñu ci jógee nag fii ci stade bu Abdoulaye Wade la ñuy amalee match retour bi niki 29 mars kon lay doon. Di fàttali nag ni ñoo ngi sax annoncé ñaari forfait jëm nag ci liste bi nga xam ne moo demoon ci Coupe d'Afrique bi, muy Alfred Gomis ak Seny Timothée Dieng, nekk ay gardien de but yu équipe nationale bu Sénégal.
Voilà, suñu 12e gaynde bi nag nañ leen jàppale pour ñu dem Caire, parce que Augustin Senghor mu ngi leen di déglu, le ministre Matar Ba, Abdoulaye Seydou Sow. Donc mën nañ leen jàppale ngeen dem jàppale suñu gaynde yi ñu dem, suñu 12e gaynde yi ñu supporté ji.
Match décisif la de.
Voilà.
Ca Caire moom.
Donc luñ si mën nañ ko def.
Waaw.
12e gaynde bi na dem.
Foofu lépp di jouer nag.
Waaw.
Qualification bi daal ca Caire la.
Ngir gunge suñu gaynde yi. Ñu waxtaanee 14e journée Ligue 2 1, US Ouakam ak nag Stade de Mbour, loolee dimanche la.
Waaw, dimanche nag la ñu ko fas yéene amal, mu nekk jongante gu am solo. Boobu sax la ñu jàppee ne mooy match phare ci nag retour championnat bu Sénégal fekk feggoog 14e journée bi. Kon US Ouakam nekk si juróom-ñeenteelu place bi, am 13 poñ. Ñoom nag faaw ñu def seen kim kattan ngir nag daan équipe bu nag Stade de Mbour bi nga xam ne waxtu yi ñoo nekk si ñaareelu place bi, tolloo ko poñ ak leader bi, am 26 poñ. Dimanche foofu ci stade bu Amadou Barry. En tout cas lu ci mën tam daal, kii di seen capitaine bu US Ouakam xam na ne daal jongante bi faaw ñu génn ci bu ñu bëggee nag maintenir ba pare nag réussir seen championnat. Dañ ci teewlu ko capitaine bu US Ouakam.
Entamé ko entame bu baax pour mën a atteindre suñu objectif. Na bi accident bi amee ba tey ñu ngi joué te amul benn problème, amul problème, te yaakaar naa ne noonu lay continuer aussi. Dem nañ fa, ñoom ñu accueillir bu rafet, teeru ñu, jox ñu ay t-shirt, ñu sol, ñu photo ñun ñëpp, te ñun it ñu ngi leen di préparé meilleur que ñoom, te bu ñëwee fi dinañ leen dalal bu baax, jouer match bi dans le fair play.
Mu nar a nekk nag jongante bu am solo ba tax na nag kii di trésorier général bu Ligue sénégalaise bu football sénégalaise di Ousmane Thiané Sarr di wax woo ñaari équipe yooyu leen nag ñu football ci fair play, ci nag fraternité. Ñu teewlu ay kàddoom.
Mbuur dalaloon na Wakaam ca stade ca Mbuur, dalal leen ci dalin bu am solo bu nite, ñu jéggalante, Wakaam jéggalu, ñu jéggal ko, defal ko teraanga. Waa Wakaam it ay la tey war leen dalal ne ñoom xam nañu teraanga bi leen stade de Mbour jiwoon, te ay lébu lañ nag, ki leen ji teraanga kookoo leen sonal.
Ñu bëggoon tamit ñoom it delloo leen njukkal googu dans la pure tradition lébu nag. Ba tax na dimanche stade Amadou Barry football dina fa am, waaye du football boo xam ne nii day nekk rek ci ñaari équipe 90 minutes mu jeex. Waa Wakaam lépp lu ñu am ci dignitaire dinañ fa teew bu soobee Yàlla.
Beneen discipline la ñuy waxtaanee mu di Vovinam intégral. Mu mel ni kon ay techniciens sénégalais la ñuy dajale si benn stage d'arbitre.
Bay loolu nag jàppal ne kon waxtu wi directeur technique national bu Vovinam intégral bu Afrique kon moom fi depuis nag le 14 mars ngir amal ab nag stage de renforcement jagleel ko arbitre sénégalais yi jëm nag ci boobu discipline. En tout cas lu ci mën am daal, kii di maître Rachid Nasri nekk numéro 2 ci World Federation mondiale bi, gis na ne daal niveau Sénégal baax na loolu, te nag bi le stage dina nag gën a yokk seen ko taxawaay. Ci noonu dañ ciy teewlu kon Mahamadou Touré, moom mi moo nekk président bu association intégrale Fighting System.
Session de formation bi, parce que dañoo jëgmaloon ay championnat, Covid bi tëj ñoon ñu. Léegi ba Covid bi ibbee ko jeexoo, mën naa ne wàññeeku, ñu reprendre activités yi, ñu dëgmalaat beneen championnat d'Afrique boo xam ne c'est en 2023. Te booy dem championnat d'Afrique, yoon la nga am ay athlètes, mais yoon la tamit balaa championnat d'Afrique bi nga njëkk a créer championnat national pour benn équipe boo xamante ne ñoom dañuy répondre ci normes yi nekk au championnat d'Afrique. Ba actuellement nii sont nombre de 20, te moom daf ñoo jox benn délai, ne nañ dans 6 mois war nañ ko génneel minimum quatre arbitres yoo xamante ne dinañ leen présenter au niveau du championnat d'Afrique. Mais balaa championnat d'Afrique war nañ am ay open régional, open national ci suñu biir pour xool ñan ñoo mën a représenter Sénégal. Mais balaa ñuy représenter Sénégal fenn, il faut que ñu am benn noyau d'équipe d'arbitrage boo xam ne moo ñuy defal loolu yëpp. Sinon nga nekk salle, nekk maître di joxe ay technique te mënoo organiser combat, mënoo organiser open entre les régions, kooku jarul ngay dem di représenter fenn Sénégal.
Gannaaw jéego yi nga xam ne nag ñi di waa Vovinam intégral ñoom ñoo ngi koy def, waaye nag gis nañu ne boobu la discipline ñàkkul nag ay jafe-jafe, surtout nag fa ñuy entraîner di nag salle bu Amagelo nekk ca Parcelles Assainies, ni ko noonu tamit ay yenn ci ay matériels yoo xam ne tey jëlee nag indi na leen ay jafe-jafe. Ci noonu nag ñuy sàkku rek autorités yi ñu jàppale leen ci ni mel. Dañ ciy teewlu ba tey kii di Mouhamadou Touré, moom moo nekk président bu association intégrale Fighting System.
Condition de travail xaw na doy waar parce que manque de moyens tamit moo ngi ci, mais ñoo ngi def lu ñu mën. Mais donc bu ñu ndey mbir gi tegoon loxo daal, xam naa ne ci lay gën a yombee ci condition de travail. Salle yëpp, muy salle bi, muy salle Thiès, manque de moyens, élèves yi ñooy cotiser seen biir wala maître bi dem jënd matériel am pour ñëw concentrer sur ses élèves, parce que technique yi il faut nga am matériel pour mën koo def. Gants de boxe, sac ak ay protège coquille, à peu près matériel boxe ensemble, dans l'ensemble lépp li protège dents ci kaw ba ci suuf. Mais donc ñoo ngi débrouiller, ñenn ñi ñoo ngi def le tout di jëndal seen bopp matériel, ñenn ñi tamit après bu ñu jógee, bu ñu organiser woo suñu biir, bu ñu amee loo xamante ne war nañ ko mën a organiser ay open rek. Donc bu ñu amee nombre de matériel yi rek yi ñu soxla, surtout ci arbitrage bi, dinañ mën a def ay open suñu biir, di entraîner entre club, di def entre régional bu entre région, dinañ ci mën a génn.
La maire, kon fii la ñuy ndar keppe xibaaru tàggat yaram. Xam naa ne nag xeetu aar yi moom miin nga ko lool.
Non, miin naa ko, miin naa ko. Loolu comme def naa karaté bi nga xam ne yaa ngi koy laam-laamee ba léegi. Donc keroog laa dajee Fodé, sama sëñ yi la bokkoon. Naa man mais dëgg la. Kooku daf la xamul.
Ah, mais depuis loolu man maa ngi laaj numéro Fodé, mais nag moo ma jox numéro Fodé.
Non, man naa la jox numéro Fodé, am problème, après ma jox la nga laaj.
Kon Garaawul Fodé.
Sama sëñ yi la bokkoon. Donc mooy loolu.
Garaaw, man de sama kanam moom mu nga nekk seen sëy nga yàqul dara.
Jaajëf Pape Mante Mboup. Kon nag rendez-vous bi ci suba teel lay doon wala ci.